Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça, naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa nga ko jëlee xaalis laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Jërë ngeen jëf, mbokku amateurs yi, mbokku téléspectateurs yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, jàkkaarloo ak champion bu mag a mag, Sélé Mélé bu Ngeexoox.
Waaw, Petite Côte Mbour.
Waaw, Petite Côte bu Mbour.
Waay.
Fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom aussi ci làmb en général, parce que comme ni ma ko waxee rek ci Pakala, ay champion lañ yoo xamante ni vraiment séntu woon nañ leen tey fu kawe kawe, fu ñu dégg tey ñoom Modou Lo, dafa dégg ñoom Balla Gaye, dafa dégg ñoom Sa Thiès actuellement, dafa dégg ñoom Siteu, ñoom Franc. Tey ñoom séntu woon nañ leen foofu noonu. Mais lan moo tax ñoom fi leen nit ñi doon séntu egsi wuñu fa? Ci ñoom la, ci adversaire yi la, ci promoteur yi la, wala seen gox ñoo dul def mobilisation bi nga xamante ne tey moom la promoteur yi di soxla bu ñu tëggee mbër? Loolu yëpp bëgg naa ci waxtaan ak moom. Dama lay nuyu bu baax a baax, Sélé.
Waaw Lamine, Maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di nuyu axlu làmb yëpp, rawatina nag Petite Côte di Campement Ngekoox, Mbour ak li ko wër yëpp.
bàyyi la nga nuyu ñu.
Maa leen di ziar bu baax a baax, di nuyu képp ki nga xamante ne rek day bëgg Sélé Mélé, fans club bi yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu bu baax a baax, parce que à chaque fois rek ñoom ñu ngi ñuy ñaax, di ñu ñi jàppoon démb tey la ñu gën a jàpp. À chaque fois ñu ngi ñuy laaj combat yi fu mu toll, làmb ji nangam nangam, ba tey ñu ngi si nag. Waaw, mais des fois làqatu bi moo ci xaw a kii rek, parce que comme gars yi des fois boo toogee lu yàgg, lu mat at gisuñu la rek, dañuy jàpp ne yaa ngi si leneen wala demee noonu. Mais tey la ñu gën a bëgg làmb, tey lañ ko gën a mën, ndax loolu la ñu xam depuis ñu nekk xale ba ni ñu toll nii. Waaw, ñu wax ñu ñaanal ñu rek ñu am combat, incha Allah rabbi, léegi rek yàggatu.
Campement dëkku séeréer la wala dëkku lébu?
Campement waa dafa jaxasoo nag.
Wala nit mën na nekk séeréer sax nekk lébu ah.
Waaw, dafa jaxasoo. Non, du dëkku lébu. Ay Séeréer, pël, lépp a ngi ci biir, mais daal cosaan bi moom séeréer la quoi.
Du dëkku lébu. Yow séeréer nga?
Waaw, parce que boo gisee ñu ne campement, maanaam ci marché bi foofu noonu daa am ay tubaab yu ñëw doon camp foofu. Mais tuddul campement, Ngeekoox la tudd.
Ngeexoox.
Ngeekoox. Ngeekoox nag si séeréer mooy denc, comme dencukaay.
Dencukaay, ok.
Waaw, mais cosaan bi moom séeréer la.
Dëgg la, dëgg.
Léegi nag sunu papa yi suñ doon dem marché, dañ doon naan kaa leen dem campement. Maanaam mooy fi tubaab yi doon nekk noonu si arrêt bi quoi. Mais Ngeekoox la tudd, Ngeekoox.
Ok.
Waaw.
Loolu ñu bari xamee wuñ ko woon.
Waaw, am na ñoo xam ne dëkk nañ campement sax xamuñu ko.
Ngeexoox mooy dencukaay.
Waaw, Geekoox si séeréer mooy dencukaay.
Kon Geexoox la tudd, ñu nit ñi yàq ko naan Ngeexoox.
naan Ngeekoox, waaw.
Yow nan nga def ba xam histoire boobu noonu?
Ah, man sam papa fa la juddoo, yaroo fa. Moom moo ñoom ñu expliqué loolu, te dañoo am ay mag yoo xam ne ñoom si dëkk bi dañoo xam cosaan bi, xam nu mu cosaanu, xam lépp. Loolu yëpp ñoom ñoo ñu ko doon expliqué quoi.
Sélé, comme ni ma la ko waxee sànq, tey am na fu ñu leen doon séntu tey ci làmb.
Waaye.
Comme ni ko macha Allah Franc réussir, comme ni ko Reug Reug réussir, ah, comme ni Doudou Sané di jéem pour réussir ko, mu ngi ci yoon boobu noonu. Ñii réussir nañ ko, mais yéen réussir leen ko. Wala boog réussir goo leen ko.
Réussir góor leen ko, waaw.
Lan moo tax loolu noonu?
Waaw, xam nga lépp loo gis rek tamit mbiru Yàlla da ci am. Man dama jàpp ne ñun luñ doon def di daan, luñ doon def maanaam di ba doon champion d'Afrique, doon champion Sénégal, doon champion CEDEAO. Dem fu nekk Sénégal tey ba léegi nii, dem fu nekk si Afrique, loolu la ñuy def, muy ñu ngi entraîné, ñu ngi sérieux. Mais nag parfois làmb day doxee noonu quoi. De mën na yéex, mën na gaaw. Des fois da ngay gis mbër moo xam ne day ñëw même pas 2 ans, 3 ans, nga gis ko mu dem ci kaw.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee ci kaawu Eumeu Sène rek, dara waru laa mën a kii, ndax Eumeu Sène demoon na ba ñu bëri fàtte ko si làmb.
Dëgg la.
Mën naa ne bi mu daanee Balla Gaye si la ñëwaat au top nekkaat.
Ci la ñëwaat,
Te ñun ay xale lañ, parce que boo xoolee Franc, keroog ñu ngi koy laaj benn émission, yàgg na tuuti, di ko laaj ñan nga génération si mbapat, mu lay naan ay Selemele, ay Zambala. Te pourtant noonu la demee, ñun génération boobu laa bokk man. Te tey boo xoolee Zambala sax mi ngay wax ni mu waroon na weesu fii si làmb, mais gis nga carrière am mu xawee yeex. Tey Franc ñëw na, rampe na, mu ngi ci kaw. Pour man loolu ndogalu Yàlla, mais du jàpp du question que ne ay affaire supporter la wala, parce que tey soo xoolee sama combat bi ma mujjee bëre maag Pape Yékini, mooy août bi passé, defe naa ne bu dee mobilisation rek indi nañ ko ba mu doy. Promoteur bi li mu ñu fay dañ ko koo doublé. Kon ñun instant yi dama jàpp ne problème promoteur la ñu am, problème promoteur mooy suñu problème. Ak yéen ñi nga xamante ne tamit yéen a nekk si média yi di wax, bëgg nañ tamit ngeen ñuy fàttaliku ñu dugal si live yi, parce que dañ leen di suivre quoi. Des fois dañuy def ay demande, mais peut-être xam naa tur yi nuñ koy bindee ak yooyu mooy xaw a kii. Mais tamit yooyu buñ ko amoon mën nañu ñëwaat bokkaat si làmb, parce que ñun dañoo war a bokk si làmb, ndax ñun ay champion lañ, dañoo def lu nekk. Man lu ne def naa ko ci lutte simple. CEDEAO, chef de l'état, amul dara lu ma si jëlul. Am na ñoo xam ne dem nañ ba doon roi des arènes, mosuñoo jël chef de l'état. Dem nañ ba doon roi des arènes, mosuñoo dem CEDEAO.
Dëgg la.
Mosuñoo jël francophonie. Te loolu yëpp dama koo dajale jël ko. Kon defe naa ne bu ñu moyoon loxo tuuti rek, ñun lu ñu bëgg, fu ñu bëgg àgg, dinañ fa àgg.
Kon li nga am ci ay médailles bari na.
Mënuma ko compter kañ.
Médaille d'or.
Mosuma am médaille d'argent ci sama carrière. Ba ma demee CEDEAO, damay am par équipe médaille d'or, par individuel médaille d'or. Mosuma daanu équipe nationale. Li ma ci dem 2018, 2017, 2016 yëpp maa ngi dem équipe nationale. Bu ñu mujjee dem, Franc laa àndal, moo nekkoon plus de 100, moo nekk 100 kilos. Bu ñu njëkk a dem, Franc Reug Reug moo doonoon 120 kilos, ma nekk 100 kilos. Niger. Kon amatuma lu may prouver ci lutte simple. Ki ñu wax ne moo dàq bëre Sénégal, kan la ci mbapat?
Ah, am na ñu wax Mamady Ndiaye de.
Ak kat?
Am na ñu wax ordinateur.
Jërëjëf, parce que ñaar ñooñu boo leen limee, waroo cee teg keneen ku dul Sélémène. Ordinateur damaa nangul man bëre, sama man bëre ma nangul ko ko.
Waaw, bëri woon ngeen bëre.
Ordinateur dañ doon bëree ba ñun ñaar dañ doon naan dañuy mayante, ndax xam nga lu tax? Bu ma daanee tey, suba buñ dajee ma fayu.
Bëri ngeen bëre bu métti sama kanam Loul Sessène.
Waaw kay.
13 minutes.
Nekkul boobu la ñu mujjee bëre de.
Waaw.
Bu ñu jógee Loul Sessène, dem nañ fi laa daje final, ma daan ko foofu. Ñu ñëw Diofior, mu daanaan ma. Ñu demaat drapeau chef de l'état, mu daanaan ma. Ñu ñëw kii Diouroup, ma daan ko foofu. Léegi sunu bëre bu ñu mujjee bëre Diofior, paa yi dañoo téye sama licence.
Ndax?
Ñu ne ñun ñaar dañu mayante, parce que damaa dem Fimela, ma daan ko, ñu ñëw Diofior, mu daan ma. Ñu ne ñun dañuy mayante. Ma waatal leen ci alxuraan ne mayante. Ñun ñaar bërikat lañu. Ku njëkk a jekku sa morom moom, xamal ne da ngay daanu. Moo tax am na fu may àgg, man damay leer na fii du ma fi rëcc, mais moom it am na fu ma koy àggal, day koy leer na man du ma fi, moom du fi rëcc.
Ñaata yoon ngeen bëre?
Mënu ma ko compter kay, bëri na de. Bu doonul 7 8 9 7 lay doon wala 8, maanaam lu ñuy rawantee daal bariwul. Mais dañ doon dem ba ñun benn jour tase nañ, mu ne ma: mais c'est la moo taxoon yow saa suñu dajee làmb, tànk balaa làmb ji ñuy àgg demi finale, quart de finale rek, il faut que ñu daje si làmb ji. Maanaam ñun lu ñu doon daje si mbapat moo bari. Làmb mënuñoo dem ordinateur samp ma samp te dajewuñu quart de finale wala demi finale wala finale. Te ñun ñooy gën a tuuti si drapeau bi, maanaam suñu yax rëyul, mais ponkal yëpp dañ leen di faas. Waaw.
Lan mooy maye loolu? Gars yi ëpp la, sut la.
Waaw.
Nga leen di bëre, ah, wala ngay soofal seen bëre sax bu ñu tasee ak yow, te ñoom ñoo
Non, xam nga poids ak gis nga Seeni bari ñi nu mu toll rëyul de.
Doole.
Mais gis nga ni muy def gars yi, boo ko xoolee ni muy bëreeg booy, da ngay leer ne kii dafa am doole. Doole ci biir, ci fond lay nekk, ci biir nekkul maanaam yaram bu bëri nii naan protéine fees nii, déedéet. Man sama entraînement ba tey ji ma xëy, su ma neexoon mun naan toll ni gars yi de, dem jël sumay bagage nii naan ba ne fëpp, mais man yor bugguma loolu. Même sama combat sax, man su ma àggee 100, 105, 110 baax na, parce que sama entraînement yëpp résistance la, mooy physique.
Ok, lan moo tax nga jël exemple ci seeni bari?
Parce que dama gis moom yaa xam ñëpp xam nañ ne rëyul. Mais boo xoolee ni muy bëree, da ngay xam ne kii dafa am doole, dafa entraîné, te pourtant faalewul ponkal. Mbër lu mu toll, bu taxawee, boo taxawee mu jàkkaarloo yow, day mel ni comme si yow, maanaam ni mu lay daane day mel ni comme daal ku la ëpp doole 100 fois. Maanaam.
Mais loolu lu koy maye, mën a bëre? Wala jàng bëre.
Mën a bëre ak Waaw, non, mën a bëre si la bokk, mais tamit ak entraînement bu intense. Maanaam Siny Bargny tey bu ko neexoon ni mu toll nii, est-ce que xam nga ne bu jëloon yenn poids yi dootul bëre?
Dootul bëre.
Daa am mbër yu mel noonu, mbërikat Buggul poids bu bëri. Su ko amee rek day am problème. Parce que yenn déplacement yi, dugg génn yooyu, dootu ko mën a.
Dootu ko mën a.
Waaw.
Bëre mën nga ko juddu mën ko ci tefes geeg yooyu noonu, du mu nekk doom. Mais dafa mel ni dañ koy mën nañ ko jàngal nit tamit mu mën ko trop.
Waaw, dañ koy jàngal, day nekk si deret. Man bëre dama ko donn ci sama maam. Est-ce que xam nga ne man bu may ñëw di bëre, xaw ma woon ne sax ne damaa donn bëre. Man damaa ñëw rek fekk samay morom ñi ma génération, ma fekk leen ñuy bëre. Ma jóge Kaolack, boobu maa ngi jàng, ma bàyyi jàng, dama yegsi rek ne sama yaay damay bëre. Mu ne ma: "Da ngaa bëgg bëre?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Ah, kon baax na, yal na la si Yàlla jàppale." Ma commencé ànd ak samay morom, même pas 2 ans, 3 ans, ma romb leen. Sama benn paa ne ma: "Est-ce que xam nga ne yow campement ba mu daj, maanaam ngay wax ba mu daj, buñ siy génnee mbër, ñaar ñett la ñuy génnee ñoo xam ne ñoo doon bëre." Si la ma tegal ne ma: "Yow fii nga bokk ci làmb." Maanaam say maam mosuñoo daanu. Expliqué ma, expliqué ma. Moo tax ñoom xam nañ ne su ma yegsee rek damay bëre force. Te pourtant boobu ñoom ñoo ma raw ci bëre foofu, mais dama ñëw rek man bëre. Kon loolu day doon don, day doon la nga xam ne si deret lay doon, waaw.
Jaar nga ci loxo Amoura Sarr?
Bu baax.
Kooku lan lay def ci mbër?
Lu ne kooku ndaanaan déggul la. Bu ñuy dem Niger boobu maa ngi def 100 kilos bi mu lay wax ni Reug Reug di def 100. Bi ñu accès tag Niger kii, maanaam ñu yor équipe Niger bi dañ ma xool boobu Isaka Isaka, benn mbër bu ñuy wax Isaka Isaka.
Bu baax a baax.
Moom moo doon def plus de 100, mais jour boobu dafa wàcc def 100. Dañoo agsi, ñu dugg ci salle bi di pesé wu, ñu may xool di ree. Ñu ne: "Père am sa mbër mii de moom mënul daan Isaka Isaka." Père ne leen nii: "Man du ma sélectionné cuune, mën na ko daan, mënu koo daan, xaar leen si kanam tuuti." Ma pesé wu ba pare dem, père ñëwaat wax ma ko ne: "Ñii de yow la ñuy ree, nee nañ mënoo daan Isaka ak ni nga toll nii, mënoo fee am dara." Ma ne leen: "Baax na." Mais gis nga bi ñu ñëwee ba samp Isaka, deux fois laa ko daan aller retour. Première année boobu aller retour, ma fekkaat ko 2017, daanaat ko fa, mosuma daan. Ñoom ñëpp dañ maa nangul. Ba tey dama am ay xarit nigérien ñi nga xamante ne dañ may woo téléphone, may dégganteeg ñoom.
Ok, Abdou Badji nag, jaar nga ci ay loxo?
Waaw, jaar naa ci ay loxo moom it.
Bokk na ci ñi la formé.
Entraînement am yëpp physique la, moom laa lay wax. Moom bëggul sax ku ñëw di indi poids. Reug Reug dañ daan jékki ñuy commencé di entraînement physique, mu commencé wàññeeku, day jékki làqatu ne ma: "Booy, nañ dem ci salle bi ñu yëkkati wañ waay." Père benn jour mu gis ñu rek, mu wooñu, mu ñëw indi am na genre yi entraînement chinois yi ñuy def, ay barre fixe, ay genre yooyu. Genre yooyu lañ doon def loo mooy père Badji. Doon koo xamante ne ku xam entraînement la. Si moom laa njëkk a gis, mu ne ma: "Gis nga nit soo sonnee si entraînement, boo bëggee gaaw récupérer, maanaam da ngay jël sa nooy bi nga xëcc ko." Comme nga xëcc ko Génne, voilà.
Xëccee sa bakkan. Xëccee bakkan génne.
Génne Voilà, loolu moom moo ko te loolu noonu ba tey dama koy def.
gémmiñ.
Man su ma centré même combat nii, ma sonn nii, dama koy xëcc, génnee ko ci bakkan bi. Da ngay gis fati, waaw, da ngay gaaw a récupérer waat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu doon ñu koy ñaanal nag bu baax a baax. Parce que manqué na équipe nationale bu baax, surtout ak père Ambroise. Ñooñu ay ndaanaan lañu.
Nag ma laaj sànq nga ne ma bu ñu waxee lamb simple, kan moo ci dàq bëri? Man la gars yi dinañ tudd Mamadi, dinañ tudd ordinateur. Nga ne yow foofu nga classé sa bopp. Kon da nga jàpp ni yéen ñett yéen a dàq bëri ci histoire bëri simple.
Waaw, xam nga Mamadi ñun suñu mag la ci bëre. Mamadi ni ko fekk ci làmb, man ak ordinateur, mais su génération bu ma doon wax, damay ne Mamadi génération moo ci dàq bëre, ndax kele yi nga gis ñuy def yëpp da koo def ba pare. Gis nga Manuel, si moom laa ko njëkk a gisee bi mu koy daane gaan Fatick 2015. Boobu maa ngi ci kaw tribune bi di seetaan. Mooy kele boobu ordinateur di daanee. Moom da mos naa dégg mu wax ko si benn émission, mu ne ci Mamadi la ko gisee. Kon soo xoolee ci côté génération Mamadi, moom moo fa dàq bëre. Mais soo ñëwee suñu génération, maa ordinateur, mën naa ko jox ordinateur, xam naa ne ordinateur dama koy jox, parce que nangul na ma loolu. Man seetaan na émission, mu ne ma: "Sele ndaanaan mu ngi noonu." Ndax moom lépp lay bëree ordinateur. Man tamit lépp, fépp fu ma àgg mbër mën naa ko fa daane.
Te mbër mën na la egg fu sori nga génne ci.
Bi loolu rek laa mën a des fois gis nga am na benn dra lamb boo xam ne mooy CEDEAO bu amoon Dakar, Mbay Mari ñu koy wax arobas. Jour boobu final la ñu dajee CEDEAO 100 kilos. Dama mën a takk woon fil wët kii ma coup de film ma wër ma ndomb, dama koo talone ba tëdd si dënd bi. Jour boobu la père ne bërekat dëgg balaa muy wane bëreem nga jekk ko.
Ah, kon mën a bëre mooy rëcc.
Jeex na maanaam.
Mooy mën a rëcc.
Waaw, mu ne mais ñu toll la foo xam ne sori na loolu, ñëpp ne dañ lay daan. Nga génnee fa ay pexe.
Mën nañ ci natt ni nit ki mën na bëre.
Waaw, parce que man coup de fil bi foogeewu ma ko, nee na ma taj dem naa, man force damay dem. Foofu nag lenn rek laa mën a am pexe, ma jéem a xool samay pexe. Jour boobu dafa àgg ba taxaw foog ne mu ngi si. Ma téye ko, talone ko, toog toog si dënn bi.
Pour yow, Reug Reug ak Franc, kan moo man?
Combat la de, parce que boo man seetaan naa seen combat yu bëri lutte simple, Reug Reug moo koy daan, mais ci fin bi, bu ñu demee ba ci fin bi, changement am na foofu.
Seen deux derniers combats yi.
Seen dernier combat yi, Reug Reug pour mu daan Franc problème la, ay attaque la koy génnee. Franc daan na ko ci, mais li ci ëpp bu demee ba jaaxle da koy pousse génnee ko par attaque wala mu bëreloo ko mbappa kii. Mais Franc ci diggante bi dafa màgg te instant yi xelam dafa dal. Te Reug Reug bi muy daan Franc, xelam moo gënoon dal ka Franc. Moo tax combat boobu dama ne ku juum da nga daanu. Reug Reug bu jàppee ne moo mën Franc ba ni mu ko doon def si arrière noonu lay ñëw di ko def, mun na juum. Mën na juum quoi.
Kon am na combat bu sérieux.
Combat bu sérieux la am. Combat la boo xamante ne combat jànk la. Gis nga Reug Reug ak Sa Thiès moo nekk nii. Maanaam ku nekk mun na daan sa morom.
Ok.
Waaw.
Bëre sem bëre lutte avec frappe, août 2025 nga ko mujjee def wala 2024?
2025.
2025. Lan moo tax boobu ba léegi bëre woo?
Mais moom laa la wax, parce que dama mobiliser ñun Petite Côte bi, déggalu ma la, amul autorité boo xam ne nii yëkkatiwul xaalisam si combat boobu jàppale ma pour ma kiiwaat. Man dama jàppoon ne damay bëri rek ma gisaat ñu indil ma avance.
Avance.
Mais depuis boobu ba léegi ñu ngi xaar, parce que Assane Ndiaye moo ko tëggoon.
Moo ko tëggoon.
Jamono yële Baye Ndiaye mu ne dina ma tuggal si combat yi, di ñuy xaar chaque jour ñu woo ko ba léegi. Mais daal xam naa ne ñu ngi leen di tàllal loxo promoteurs yi, ñu xam ñu boole ñu si làmb, ñun si làmb lañ bokk.
Boobu dëgg la. Koo bëgg a bëre actuellement?
Parce que Oh, bëri na, parce que man muy jamteeri muy Laay Pythagore dama ko daanoon pat.
Jëm di Oh La ilaha illa.
Mu war a jël si revanche.
Ñaata yoon nga ko daan?
Final laa ko daan. Benn dëkk bu ñuy wax Bayax, benn yoon.
Ñaata yoon nga ko daan? Bayax benn yoon.
Laa ko daan. Kon kooku dañu war a bëre.
Waaw.
Hmm?
Waaw.
Voilà.
Njaga doole.
Ah.
Njaga diis na.
Non, man ku diis laa soxla sax. Xanaa moom bu mu daanee ordinateur dama ko laaj, xam nga instant yooyu dafa daan ordinateur rek, ma daan Pape Yéguéni. Instant yooyu noonu dama ko laaj, jëluma. Mu nu mu gën a diisee noonu sax laa ko gën a bëggee. Man nag naa la wax de, samay combat boo seetaanee Lamine, mbër du ma dóor de, jàpp ma nii rek dóor tak tak tak, déedéet. Seetaanal même sama combat bi passé, damaa nokk kii nokk yu gaaw.
Adversaire bi.
Amul sax wax, nokk yu gaaw laa ko nokk. Côté boobu moom yàlla may na ma ci bëre nii rek ñu taxaw jàkkaarloo pour nga dóor ma nii, parce que déplacement la rek, affaire yi déplacement ak garde.
Dëgg la.
Waaw, te loolu yàlla may na ma ko.
Bëgg nga Laay Pythagore. Mboru Pape Dieng.
Bëgg naa Njaga Doole. Bëgg naa.
Bëgg nga jëm tiiri.
Waaw.
Diis na de. Waaye yow yaa wax lu
Baax na. Lu mu gën a diis rek gën a baax. Affaire liggéey rek la, du leneen.
Bëgg nga Njaga Doole.
Waaw.
Zambala, ah Zambala moom Bëgg moom.
Zambala. Xamoo ne Zambala maa ko mujjee daan mbapat.
Ah.
Zambala dama jiital trois, ñu daje, parce que bi may jiital trois, deux deux la ma daan, maanaam jajang beneen bi par attaque la ma génne, drapeau chef de l'État Tamba.
Serigne Ndiaye.
Ñu daje fii terrain gaal gi, ma daan ko foofu laa boobu laa gëj a gis mu bëre mbapat. Non.
Bëgg nga ko.
Serigne moom naa ko bàyyeegum ba ci kanam.
Lu tax?
Non, daa am lu tax rek.
Serigne Ndiaye nag daa mel lim la daan ba moo ëpp de.
Non. Non.
Li ko daan.
Non, waaw, moo ma ëpp lu ma daan, mais nag dër bi la woon maak moom Saalum. Maa ko jiitaloon bi ñu ñëwee Dakar fii la ma dab. Mais da ba ñuy nekk côté Saalum man maa ko jiitaloon quoi. Waaw, mais instant yii moom moo ma jiitu.
Tony bëgg nga ko.
Tony sama rakk la.
Sa rakk la.
Tony.
Bëgg sax bu am mooy bëgg.
Ah, Tony dañoo bokk benn chambre bu muy doog a ñëw Dakar, ñoo nekk 2022, 2023, 2020 2024 lañ la la jóge, laa jóge foofu, ma nekk fii université, ma bàyyi ko Malika.
Quatre.
Kooku sama rakk la. Kooku lu nekk si moom yëpp daanaka lu ci ëpp defuma 100% bi, mais am na lu ma ci def.
Mais war na mën a nekk champion moom.
Waaw, bu muy ñëw Dakar boobu, bu ma la wonoon photo yi ñu taxaw nii, da ngeen ne kii du Tony, mais nag dafa am ambition si lu muy def, maanaam dafa gëm entraînement.
Da ko
Ñëw, xam nga, topp suñu ginnaaw, dem ba xoolal ñun dañoo dem ba suñu campagne bu ñu defoon foofu, maanaam hivernal yi ñëpp dem, moom mu continuer samp nekk fa di liggéey, dem ba foofu ku fa ñëw moo lay diriger. Man dem naa fa dernière fois bu ma fa demee damay diriger ba ma ne ko: "Yow Tony, yow mbaam nga, yow làmb ji ba mu daj yaa fa ëpp doole", parce que dafa gëm li muy def.
Dafa gëm li muy def.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Bëgg nañ bu gën a yaatu ak Ndeye Coumba Fall.
Waaw.
Parce que am na concept bu muy def, waaye yow da bay xanaa doo ko def. Mën nga bay?
Bay lan?
Bay bay bay, topp ma jël machine wala téye góor.
Ren rek laa bayul.
Waaw, mais concept boobu noonu da ngay day jar nga ànd ak moom dem ngeexoox Ngeen def benn journée.
Loolu du problème, moo tax ma la man si tool yi.
Waaw.
Si tool yi laa doon nekk ren jii.
Waaw.
Laa dem bay jiw ma, mais année yi kii yëpp damay bay.
Waaw, concept moom dina jar nga dem benn jour rek, benn dimanche wala benn kii.
Waaw.
Ngeen def loolu noonu, émission bu am solo la.
Loolu du problème.
Di kontaan ci yow bu baax a baax. Laye Pythagore nag, tey kontaan naa ci yow ba nga ma génneelee ab defetam, ndax defet yi da koy nëbbu.
Na koy nëbbu, na ñëw ñu bëre.
Musuma xam ni Sele Mele daan na Laye Pythagore ñaari yoon.
Aliou Seye 2 sax mën na ñëw ñu bëre moom tamit.
Nii day dóoree.
Loolu laa bëgg mu dóor ma.
Day dóoree.
Man kañ kuy dóore laay wër fu mu ne nii.
Mais kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di ziar ñëpp rek, di wax nag gars yi nañu boole ci combat simple yi. Ñun ay ndaanaan lañ, ay champion d'Afrique lañ, kon waruñu am ay combat mbapat di ko yóbbu extérieur dañu fi bàyyi.
Dëgg la.
Ñun ñi nga xamante ne dañoo def lu nekk si mbapat.
Mais petit, pourquoi pas tournoi bi boole la ci?
Voilà, nañ ñu si boole.
Waaw.
Ay ñoom peut-être ñoom Beuz, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal.
Beuz. Jéelaani Puy.
Boole ñu si combat yi.
Jéelaani Puy bi. Jéelaani Puy bii sa loxo laa koy teg.
Jeex na.
Sele Mele fexeel mu am combat, Pakala fexeel mu am combat.
Waaw.
Pour Canada bi.
Voilà, loolu lañ leen Di leen tàllal loxo, di leen jaajëfal yéen Lamine bu baax a baax, groupe bi nga àndal ñëpp.
Am na Canada, am na Suisse. Jaajëf.
Waaw, di nuyu tamit waa université. Ak sunu grand Abdou bi Pakala tamit champion la, booy dañ ko war a jël. Moom nee na tàllal na ñëpp loxo. Muy mu ngi may booy yëpp sens, ay ñaa bu ndaw yi yëpp mën na ñëw mu may leen sens.
Waaw.
Booy yi nga xamante ne ni tey ñu ngi fi amaguñu combat, ñoom ñëpp mën na ñëw mu may leen sens parce que Pakala ndaanaan la.
Dëgg la.
Waaw, bëre ku ne.
Dëgg la.
Waaw, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp université tamit, di leen wax ne ñun fii la ñu nekk di job. Mais gis nga tey la ñu gën a bëgg. Fu ñu romb chaque jour, mbër kañ ngay am combat, kañ ngay am combat. Fii la ñuy entraîner, am nañ salle ci biir.
Waaw.
Salle bu mag, kon ñun manqué wuñu dara.
Macha Allah.
Directeur bi mu ngi fi di ñu jàppale. Bëgg làmb la def, moom waa Sikka la, doon nit koo xamante ne ku bëgg làmb la. Sama combat bi passé, xaalis bu bari la ma si jàppale. Di ma dina nag boo amaatee nga xam ne am nga directeur. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ko jaajëfal moom tamit. Waaw, di nuyu mbër yi nekk université ñëpp, agent yi fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga ko ci indi xaalis. Laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek ah. T'inquiète pas. Ah. Imagine lan laa jot nii. Message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif c'est le meilleur ndekete yow. Waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.